Baad auzu billahi mina sheytaani rajim. Alhamdulillahi wahidi samad, lam yalit walam ñulat walam yakul lahu kufuwan ahad. Di santaat Yàlla bu baax te di ko dagaan mu defal ñu tawxiid bu sax daay man. Di am mbégte nag ci doxantu bii nga xam ne dañ koo doxantu ci dalu ku tedd kii nga xam ne suñ ko doon présenté tey doomu aadama yi wala jaamu Yàlla yi nga xam ne dinañ yër ëllëg vidéo bi, mooy koo xam ne référence la ci yoon wii nga xam ne sangam bi di Cheikh Souleymane Niane di gayndey Mudaay. May faral di wax ne moom mooy bàmmeelu Cheikh Moussa, ndax moom lañ def ci moom muy Medina. Te képp ko xam taarix xam nga ne fa la waa ji tëdd. Kon nag ci moom la tëdd, mooy Medina wu Cheikh Moussa. Kon nag mu jëlee ci moom kookee di Cheikh Souleymane Niane, nekk càllaleem ci waaju yéeme ji, waaju kawe ji, waaju màgg ji, waaju raw maasam bi di Cheikh Moussa Cissé. Woote woon fii ci daaru ba magum yi nga xam ne moo mel ni Cheikh Mbaye Seck di kenn ci ñi nga xam ne toppoon nañ Cheikh Moussa. Ñaanoon ko bés bii muy bésu ziyaar, te ziyaara mooy yokkute, muy baatu ziyaada. Kon nag loolu jamono ju nekk yokku bi dafa war a nekk ci zaahir ak ci baatin. Kon moo waral buñ demee ba Haqqul Mubin mën a dox, Ñambe TV mën a dox, Badar TV di dox, lépp di dox, te lépp di len ni Cheikh Moussa, dañuy xam ne pays bi it kon am na lu muy tegtal ne am na lu bëri yi nga xam ne war naa dox. Ndax yonent bi dafa ne woon lépp bés buñ demee ba gis weñ bi wax, nañu xam ne lépp lu sori woon jege na. Te weñ boobu nag mi ngi wax muy portable yi, weñ bee ngi wax muy kii. Kon nag ñu ñëw dalal si jàmbaar ji nga xam ne moom mooy Maulana Cheikh Alioune Diouf. Ñu di ko ziyaare bu baax, ndax gis nañ jamono sang bi, ndaw ñi am na xadara bu ñu toog jamono jii, te pourtant kat Cheikh Moussa woote na. Mag ñi am na tooguwaay bu ñu leen xamee woon, jóge nañ fa ñu ci bëri, te pourtant kat Cheikh Moussa woote na. Waaye tamit pépp Yàlla bii Cheikh Moussa woo nañu de, waaye beaucoup seront appelés mais peu seront élus. Kon sang bi, suñ la doon wax soññee bi nga xam ne di nga ko soññ ci wàllu jamono bii fi mu toll, ngir ñi xamul sax ñu am lu leen jëriñ ci sa kàddu yi, ñi nga xamante ne laal nañ pays bi te ne ci yoon it ñu am luñ ci jëriñu, ñi nga xamante ni it laal nañ am luñ ci jëriñu, ak képp ka nga xamante ni it Yàlla teg na la nattu nga doon cheikhul murabbi, ndax nattu gënu koo foor. Kon sang bi, bismillahi rahmaani rahim.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni a'uuzu bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin. A'uuzu bika rabbi an yahdurun. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin sayyidil awwalina wal axirin wa ala alihi wa sahbihi wa salama taslimal. Haqqul Mubin TV, maa ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di kontaan lool ci teewaay bi te di rafetlu seen liggéey, ndax yéen a ngi yaatal pays Cheikh Moussa bi, waaye yéen a ngi yee àdduna bi. Yal na Yàlla barkeel ko te yaatal ko. Te it di ñaan ci bés bu tedd bii ñu nekk muy siyaar daaru, yal na lépp luñ fi wut si, yal na nu ko Yàlla defal. Ndax yow yaa ne siyaar mooy siyaada, siyaada mooy yokkute. Yal nañ fi jëlee yokkuteb zaahir ak yokkuteb baatin. Dëkk la nag boo xam ne Cheikh Moussa da daan wax ne sama dëkkab baay bii di daaru, fu dul Touba daaru la gën. Loolu nag am na loo xamante ne daf ci feeñ, moom la nit ñi xam, ndax dëkk la boo xam ne Serigne Touba moo ko tànnal boppam, tegtal fi sëñ Mor Khourédia Cissé mi mu seexal mu ñëw samp dëkk bi. Loolu zahir bi la, waaye baatin ba nag ñoom ñoo ko xam. Waaye daal dëkk bu tedd la, Kon lépp loo xamante ne ñu ngi ko fiy sàkku, Yàlla na Borom bi defal ñu ko. Jamono nag, li tubaab di wax la crise des valeurs moo fi am. Xam nga, ñun Sénégal dañoo am culture. Suñu culture mooy nit day am kilifa. Suñu culture mooy ndaw day am kersa. Suñu culture mooy ndaw day am ay teggin. Mag ñi tàggat ñu ci loolu. Waaye dañoo importeel beneen civilisation boo xam ne bokkul ak suñu bos, muy culture européenne wala culture arabe wala beneen xeetu culture ci àdduna, jaar ci internet bi wàcc si, wala lii jaar ci éducation bi wàcc si, ba xaw a bouleverser éducation wu ndaw ñi. Loolu nag, loolu la ñuy wax la crise des valeurs. Waaye nag, saa yu jamono demee ba lëndëm rek, lënt rek, Yàlla mi ci mbaaxam day yónni koo xamante ne mooy leeral jamono. Ndax yaakaar naa ne li yar doomu aadama dëgg-dëgg du ay yar. Li yar doomu aadama dëgg nekkul jël nit ki tëj ko prison. Waaye li mën a yar doomu aadama mooy la lumière divine, mooy leer. Leer moo mën a yar doomu aadama, parce que baax ci xol la, bon ci xol la. Je nit ki bu xolam yàqoo, léppam day yàqu. Waaye bu xolam sellee, léppam day sell. Xol boobu nag, lenn kese moo fa mën a àgg, mooy xam-xam ak leer bi nga xamante ne moom la Cheikh Moussa woote. Te it moom la Cheikh Moussa donn ci Serigne Touba Khadimu Rasul. Kon lii yàgg na ci àdduna, waaye saa su ne solution bi, Yàlla day yebal góor Yàlla boo xamante ne mooy ñëw defaraat nit ñi, yóbbu leen ci Yàlla. Ci misaal, mën naa jël jamonoy Sëñ Touba. Daa fekk l'islam ne wëqit di jooy, góor ak jigéen jaxasoo di foo, fépp mel ni làmbaay. Ma ne ko l'islam wàccal ma seede la, man may Xaadimu Rasul fii soo daan may ramu jàmm ñi ani niiraan. Te pourtant day ba Sëñ Touba di wàcc fii ci daaray Dunya, fekk na fi bépp xeetu sariya, ba alxuraan bi soppeeku wut, jàkka yaa ngi fi, waaye daa fekkoon jikko yi yàqu. Serigne Touba ñëw ne moom mooy yeesalaat yoonu Seydina Mohamed, waaye lam ko yeesalaatee mooy maqaama tasawuf. Parce que mbon bakken mooy tax nit bon. Nit bu tonnee boppee bakkenam, faw mu bon. Saytaane, bànneex bakkan ak duniyaa ñooy noonu yu rëy yi. Ku leen fetal, fetal nga noonu yu rëy ya. Ñooñu nag, lu dut leeru Yàlla mënut ci ñoom dara. Sëñ Touba ñëw fekk jamono lëndëm lool, mu donnu daara di jàngale alxuraan. Waaye keroog ba ko yonent bi feeñoo ne ko lin Moustapha nawaytu maa yu jaddidu sunnatahu xaraawa ini Ahmadu, keroog dafa simpi ay daara, waaye nag samp ay daara. La mu simpi mooy daaray njàng, ndax lu nit jàng-jàng, lu nit naan téere yi te amul njub, amul defaru, amul solo. Inna lazi lam yaxsha rabul alamin laysa bi alimin wala afnal funun. Sëñ Tuubaa nee na bépp xeetu xam-xam, muy sharia, muy fiq, muy luxatul arabiya, muy bépp xeetu xam-xam bu ko nit ki làmboo di ko théorie te njub newut ci moom, kooku du borom xam-xam. Njub googu nag laay wax ne nitu Yàlla moo lay tarbiya, raxas sa xol, yéege la, def ci yow jikko yooyu ba nga sell, nga soog a mën a def lu baax. Kon bu ñu demee ba àdduna jaxasoo, na Serigne Touba leerane woon jamonoom, leer googu jugu fi. Leer googu nag moo dox te ñu bir nañu ne ki ko donn mooy Cheikh Moussa Ndiamé borom daaru. Kon wax nga dëgg, Sëñ Touba moo ne afaani yal baaxi mamata sarmada ba xay suru ahmada. Man maay yeesalaat yoonu Seydina ma, sunna Seydina Muhammad. Kon nam ko yeesalaatee, yokku ci wàññiwul ci julli, sañu ko, yokkul ci koor, wàññiwul ci koor, waaye la mu yeesalaat mooy pas-pasu jaam ñi. Te loolu dëgg la tey, ndax fi jamono tolloon, jaam ñi di bàkkoo alxuraan, di ci def lu bon. Bi Sëñ Touba ñëwee, leeral na àdduna bu ko jëngate alxuraan, da nga koy jëfe, waaye dootoo ko wax mu lem ci sa làmmiñ. Damay faral di wax ne ku jàng alxuraan wax jàng nga dëgg, ku am xuraan am nga dëgg, waaye ndax jàng dëgg ak xam dëgg tax naa jëf dëgg? Kon nit ki dañ lay defar ba nga pare, ba nga dugg, nga soog a mën a def dëgg. Ku baaxul mën ta def lu baax, donte xam nga ne lii lu baax la, waaye taxul nga mën koo def, ndax bakken moo lay sonal. Su boobaa nag da ngay uti sëriñ. Sëñ Touba xam gi mu xam loolu moo taxoon mu ne ku dund ba dee te amoo sëriñ, safara nga jëm. Waaye ban sëriñ? Fa annama xaadimal seexal mursida fa xuwa seexu seytaane xay su xasada. Dafa ne ku dund ba dee te amoo sëriñ bu mot sëriñ, seytaane moo lay jël réeral la ci yoonu alkande. Noonu la ko waxee.
Kon sëriñ bu mot sëriñ boobu nag moo jar a càmbat. Ana kan mooy sëriñ bu mot sëriñ? Est-ce que askan mooy tax nit ki di mot sëriñ? Nii laa sant wala nee laa sant? Déedéet, taxul nga mot sëriñ. Est-ce que am-am mooy tax nga mot sëriñ? Taxul nga mot sëriñ. Est-ce que mboolooy tax nga mot sëriñ? Taxul nga mot sëriñ. Kenn rek a mot sëriñ, mooy critères yi maam Seera Fall tegaloon Sëriñ Touba. Critères yooyu, ku ko respecté wul, motoo sëriñ. Critères yooyu mooy lan? Génnuma sama kër ndey ak sama kër baay du dul di wër sëriñ bu àgg ci Yàlla te mun maa yóbbu ci Yàlla. Damay wër sëriñ boo xam ne yor na leer gu tar, leer gu sell goo xam ne lu waay tilim tilim, bu la soobee ci leeram ya nga set wicc ba mel ni jamaa. Leer googu nag muy mbootab laa ilaha illallah. Wa kasfuna asraarahu laysa yaliq hunaali kaw ni sirihi baral amiq. Kon laa ilaha illallah googu, secret boobu, leer boobu la Cheikh Moussa donne Serigne Touba. Kon bu ne Cheikh Moussa moo donnu Serigne Touba, nekkul ca askan wa, nekkul ca deret ba, waaye ca leer ga la ko donne. Sëñ Touba wax na ko: aji des gi fegal na ma dee, man sëñ Touba du ma koy dee. Moo ne saayartan làqu na. Kon liy dund te du dee te di Serigne Touba, ana lu mu doon? Loolu leeru laa ilaha illallah la. Loo tax Cheikh Moussa ca matam nga mu ne nag wa ëmbee Màkka jure Touba, ku bëgg ci moom ñëwal daaru. Ñu war koo mën a gëm. Waa sëñ Touba ak Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, ñaata at lañu rawante? Te sañ naa toog fii ne katabalaahu tabaraka wa taala ana bay laa xam tarfaxu malaikatu ilaa Touba. Bu din nañ ma Kaaba ga ak Rasulullah ak malayka ni ma ko Touba, ñu gëm ko. Loolu baatin la. Kon foofu tamit la Cheikh Moussa tegaat tànkam ne leer ga ne woon Touba mu ngi daaru tey. Leer googi nag moo tax ñëpp war a bàyyi xel Cheikh Moussa. Sëñ Touba daawul yaree dóor, baatin la lay jóor. Ëskay Bamba yaay góor. Kon ku amul baatin mënoo defar doomu aadama. Baatin boobu la Cheikh Moussa wax ne ku ma jox sa bopp, bàyyi ma ak sa bopp, ma fóot sa xol ba mu set, def ci leeru Yàlla ba nga baax te jub, nga jaamu Yàlla, ma jaamu Yàlla, ku njëkk a dee Yàlla fay. Lii la Cheikh Moussa woote. Kon Cheikh Moussa wootelul boppam, Yàlla la wooteel. Moo tax mu ne ki may wooteel, ku ko wooteel sa woote du dellu ginnaaw. Man Yàlla laa di wooteel. Wooteelu ma askanu Siise, wooteelu ma askanu Mor Xureja, askanam la njëkk a dàq. Yàlla laa di wooteel. Ku ñëw nag jox ma sa bopp, ma yóbbu la ci Yàlla ci baatu laa ilaha illallah. Ki àgg ci Yàlla nag mënta tilim. Kon li andi adduna bi jaxasoo, ndaw ñi amatul kersa, mag mu wax ñu saaga la, kenn amatul ndoxu bët, lu neex waay def, parce que dañoo manqué lumière divine, dañoo manqué sëriñ bu mot sëriñ, dañoo manqué wasila bu mot wasila. Kooku nag ci liñ dégg ak li ñu gis tey, kenn gënu ci Yàlla Cheikh Moussa Ndiamé borom daaru. Te loolu dafa évident. Ndaw ñoo xamante ne ñoom ñëpp ku yor kurus, lan ngay wax? Mu ne la laa ilaha illallah. Cheikh Moussa ndawam ku yor kurus, laa ilaha illallah képp nga ciy wax. La yonent wax ci laa ilaha illallah: afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qablihi sahadatu an laa ilaha illallah. Li gën ci li may seede, man ak yonent may jiitoon dañ doon dëggal baatu laa ilaha illallah. Sëñ Tuubaa wax ne fa qultu man taraka zikri laa li zikri ayra umrullahi fa kayfa yansa an yuqaafilu wara zikri lazi xalaqahum wa sawara fa innahu bidaatul wilaya wa tarxatu nixaatul hawaaya. Nee na ku bàyyi tudd Yàlla di tudd leneen lu dul Yàlla, dof nga buy fo. Ndax tudd Yàlla ci làmmiñ mooy tax xel mi yaru ba dootul xalaat lu bon. Kon laa ilaha illallah day yar xel, yar xol. Kon ku sa xel yaruwut, sa xol yaruwut, mënoo yaru. Te xel ak xol la koy yar du saayir. Moo tax mu ne la zikru da nga koy tudd sa làmmiñ, fikru di ko xalam say xel, sam xel, waaye tawhid di ko yegg sa xol. Nee na loolu yi nag man Cheikh Moussa fa laay jaar ba defar ndaw ñi. Sëñ Tuubaa wax na ko, nee na alqalbu ka maaliki fil ahdaay maxlaa yamil tamil maxaq si daa yi. Nee na xol mooy buuru cër yi, fa xol bi jublu cër yi jublu fa. Kon nag sëriñ bu mot sëriñ mooy ki fekk sa xol bi jublu Yàlla, àdduna jeng, soxor, siis, iñaan, rambaaj, bépp xeetu jikko bu bon mu am ko, mu ñëw dafa la taxaratul xal bi. Du setal sa xol bi da koy sellal. Waa kan mooy sellal xol ak lan mooy sellal xol? Wala umiru ila li yabudullaha muxlisina lahu din. Déglul loolu. Na ngeen jaamu Yàlla te na ngeen ko sellal. Waxal na ngeen ko setal. Xam nga lu tax? Yaram mooy set, parce que yaram ndox moo ko sos. Moo tax ndox moo mën a setal yaram. Loolu mooy taxatul xadas ak taxatul xabas, laabu njàpp ak bu am gisee mandiwul, laab gi ngay laab, loolu ci yaram la. Ndox nag yaram a ko sos, yaram ndox moo ko sos, moo tax ndox a koy sellal. Waaye ruux gi nga xam ne ci Yàlla la jóge, war a dellu ci Yàlla, ruux googu la koy sellal mooy leer. Moo tax waxuñ ne setal leen seen xol, sellal leen seen xol lañ wax. Kon nag li sell mooy li nga xam ne amatul bokkaale, waaye li set mooy li nga xam ne amatul sobeb saayir. Sobe nag ni mu amee ci saayir noonu la amee ci baatin. Sobe ni mu amee ci saayir noonu la amee ci baatin. Te sobeb saayir bi sax mooy sobe bu ndaw bi. Waaw, sobe bii nit gis yaramam dem jàpp wala sa sangu janaba, loolu mooy sobe bu ndaw bi. Sobe bu mag bi dëgg Mooy bokkaale Yàlla. Léegi est-ce que nit mën naa taq ba pare di jaamu Yàlla muy nangu? Léegi yow sa sobe saayir dindi nga ko te sa xol bi tilim, tey ku sa xol tilim mënoo def lu Yàlla nangu. Est-ce que doo raxas sobe boobu balaa ngaa def lu baax? Kon nit mënta taqu di def lu baax, da ngay raxasu ba pare. La lay raxas nag mooy leeru dëgg. Nuuru asimin wa sirin munal xuyoobaati yamhu anil xaybi raynan xat yu danni soxul maxwal mafasidi aw bi saw bi najaasaati ulaika al qawmi laa yaqsa jali suxum ijaksibuuna muridina saadaati tuubaali abdil muridin saadihin lahumo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyatin. Leer gu sell la, gu kawe la, waaye leer googu day raxas tilim tilimu xol, comme ni eau de Javel di jëlee morceau bu dand raxas ko ba mu set wécc. Nee na leeru laa ilaaha illallaah noonu lay raxasee tilim tilim. Nee na ñooñu ñuy def itte dem ci Yàlla, koy toog ak ñoom doo texe yaa di. Kookoy Cheikh Moussa, moo yor leer gi nga xam ne wallaahi asim, ma jël ko sama bopp, ma jël ko ci kullu ndaw boo fi gisoon, fa la Cheikh Moussa jële ak fi mu la indi tey bokkul. Ñun ñëpp ku ci nekk nag mën nga seedal sa bopp. Ba mu ñu jëlee ñun Cheikh Moussa, amati nañu gàccey wax lu bon, amati nañu gàccey def lu bon. Gis nga nit day jomb. Cheikh Moussa lim la jox daf ne woon du ma digal du ma tere, dama lay jox laa ilaaha illallaah bokk ak yow. Ku ko téye te koo bàyyi di nga xëy defaru. Kii nag ku ko ñàkk, ñàkk nga ba faaw, waaye ku ko am defaru nga ba faaw. Kon liy defar àdduna mooy la lumière divine. Loolu nag dafa am ñu Yàlla tànn ci jamono dénk leen ay mbiram, te ki samp ndëndam tey wane ko mu leer nañ mooy sunu sang bii di Cheikh Moussa Ndiamé borom daaru. Bu ko defee nag, boo yoree li gën nag da ngaa war a gën. Cheikh Moussa kenn du ko yabee ci ku ko yab ci taalibeem nga ko yabe. Dama ne nag yoon woo gis nag am na koo xamante ne ku xool ca moom xeeb yoon wa, waaye yoon woo gis it am na koo xam ne boo xoolee ca moom naw yoon wa. Ni ngay gisee kuy woote woo Cheikh Moussa wala ñu koy tudd di tudd Cheikh Moussa mu sàggan lool def lu ko neex, boo gëstoo ca wet ga te naa feqoo di nga gis ko Cheikh Moussa defar ku baax, ku jub, ku sell, ku am jom, kuy liggéey di jàppale waajuram ak sëriñam. Te loolu sax moo ëpp. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Cheikh Moussa nee na musuma mooy Yàlla. Sëriñ boo xam ne musoo mooy Yàlla, kooku Cheikh Moussa moo ko wax. Cheikh Moussa moo ne liggéey mbéyama ci doy, jaamu Yàlla laa ilaha illallah moo ma ci doy, waaye sëriñ Touba ma ci doy. Kenn musu koo xeb ci dundinam, kenn musu koo xeb ci waxinam. Ku mu neex déglul waxi Cheikh Moussa. Kon képp ku koy wuyu woo mel neneen, loolu yow la, waaye yoonu Cheikh Moussa newu ca. Cheikh Moussa daal Yàlla la woote, laa ilaha illallah la joxe, tawhid la xam ne. Loolu nag li sëñ Touba wax ne ruu ëdëb ay teggin. Gis nga damay faral di wax ne xam Yàlla garab la, laa ilaha illallah mooy reen gi, tawhid mooy bant bi, waaye xob ya mooy jikko bu rafet. Yonent bi su lañ ko tàgg te jikko bu rafet, wa inna ala kulli azim. Ndax tagg nañ ko ci xam-xam, ndax tagg nañ ko ci daraja, ndax tagg nañ ko ci juddu? Ci jikko bu rafet lañ ko tagg, ndax jikko bu rafet moom mooy conclusion wu l'islam. Waaw, inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar wa zikrullahi akbar. Day dàq ñawteef ak lu ñu sib. Lépp lu ngay def ci xeetu ibaadaatu zahir wala baatin, loolu yëpp dàq ñawteef la, ba pare jox la jikko ju rafet. Kon jeexitu xam-xam jikko bu rafet. Loo wax wax sa jikko rafetul, loo def def sa jikko rafetul, dañuy xam ne li nga wax ci làmmiñ bi la yem, waaye agul ci xel bi, agul ci xol bi. Cheikh Moussa nag ku jaxasoog moom baax. Moo tax mu daan wax ne ku ma sopp soppeeku, sama sang bu tedd bi, sang su lay ñaan, ku ma sopp soppeeku, ku ma sopp soppeeku. Lii daal lañ nawee Cheikh Moussa. Waaw, loolu day laaj bu am solo la, ndax Yàlla moom mooy séddale, nit séddale wut. Yàlla moo yor xéewal yi di ko séddalee ci na mu ko soobe. Xanaa nit di nga gis ci jikkoom, ay waxam wala ay jëfam, nga am ci moom yaakaar ne kii bu ñëwee ci dëkk bi xëy na dina doxal njub, ndax réew moom njub a koy doxal rek. Réew njub a koy doxal. Léegi nag koo gis gars yi wooteel ko jox ko réew mi, dañoo amaana balaa moo leen di woon njubadi, da leen a wonoon njub, ñu am ci moom yaakaar. Ku ñu fal yaakaar lan am ci yow. Waaye nag Sénégal am na fulla boo xam ne bés bu demee ba yaakaar boobu teggeeku, am nañ fulla dindi la teg fi keneen. Yow mi ñëwit na nga xam ne la la fi jële sa morom, boo ko defee moo la fiy jële. Kon nag loolu dëgg ak njub gi nga doxe di ko waxe ba ñëpp naan ay niñ koy waxate patriote ak mooy ku bëgg sa réew, ku fi jëloon di nga ko delloo si. Yooyu nit ñi gëm ko, am yaqin ne boo ñëwee di nga defar, soo ñëwee la la war mooy defar. Waaye nag njuumte la bu rëy ci doomu aadama boo xam ne jullit la, nga yaakaar ne sa wërsëg wala sa mbir mu jag mi ngi ci doomu aadama. Wax wa dax wa naf wa duru mina rahman, njëriñ ak lor ci Yàlla la jógee, xéewal ak wërsëg ci Yàlla lay jógee. Kon nañ bàyyi lépp ci loxoy Yàlla te yaakaar na ki fi ne dina ngëm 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 Yàlla goo xamante ne ku nekk dina la jox li nga yellool.
Waaye nag ñun bu ñu toog naan dëkk président bi nangam, ku ci nekk da nga war am ambition. Bu dee sa projet bu ndaw la, nga ne ca, def ca la ca war, ñu fekk la ca, financé la ca. Bu dee sa njàng la, munoo amoo benn diplôme, bëgg a liggéey, demal nga ut diplôme wala nga ut métier wala nga um lu ndaw loo xam ne yaa ngi ciy jëriñu, su ñëwee ñu mën la dimbale ca loola te boole ci ak njub. Loolu képp la. Waaye ñun xam nañ ne Yàlla moo yor nguur. Nguur dafa am nguuru àdduna, dafa am nguuru baatin. Gis nga lii feeñ ni ci saayir bi, ci baatin bee ko ëpp doole. Bu ci baatin bi nag moo la fiy teg, boo jalgatee Yàlla dindi la, teg jël nguur gi teg ko ci keneen koo xamante ne dina soulager jaam ñi. Waaw, Firawna ba mu jëlee gars yi di leen toroxal ñaata at, mu jël leen def leen ay jaam di leen liggéeyloo. Yàlla ba mu ko namee wàcce, dafa wàcce yonent Yàlla Muusa. Yonent Yàlla Muusa moo leen génne ci esclavage boobu ñu nekkoon. Kon loolu nguurug baatin gi moo mabal nguurub saayir bi. Kon nag ku ci nekk soo bañ a am kersa, na nga xam ne lii moomoo ko, dañ la ko dénk. Yàlla moo jël tuuti ca nguuram cofal la ko. Boo ko jubalee baax na, boo ko jubalul mu teggi la fa, saw der yàqu, saw ñoñ topp la àdduna ak alaaxira. Njiit nag lu doy waar la. Gis nga président noo munti jiitee, keroog yowmal xiyaam dinañ la laaj njiit gii nga jiite jaam ñi, ku ci nekk ak yelleef ba mu am seen diggante, loolu dinañ la ko laaj. Moo tax responsabilité bu rëy la, ku ci nekk na ci bàyyi xel. Waaye nag nitu tasawuf yi nag, ñoom daanaka danoo xam ne lépp lu ñëw rek coobare Yàlla suñu borom la. Lu am Yàlla lañ cey gis, ndax dañuy xam ne lu neexut Yàlla, soobut Yàlla, mënta am. Daan na wax ne nag defar gu ne day nurug yàq wala dug defar. Kon tey kii fi jóge, ni mu dundee ba nit ñi désespéré, yaakaar ne dara dootul baax, xëy na loolu élan la woon ngir ki fi ñëw soññu ngir indi beneen yokkute. Yàlla mbiram neexut a xam. Xam nga tey lëndëm bii mu indi moo tax nit ñi xam ne kon ndekete lumière am na. Kon xëy na tey lëndëm bi moo feeñal yeneen jikko yi ci Sénégalais yi, ba kii bu ñëwee tam xëy na dina jomb lool def lu méngoog li fi kii def. Te ñu ngi koy sàkku ci moom bu baax a baax, te it am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Waaye daal nañ xam ne ngër ma wërsëg ak xéewal kenn ku dul Yàlla suñu borom, te ku ci nekk li nga yellool di nga ko am. Loolu daal laa ci am lu ma ciy wax tuuti. Waaw, liñ koy wax daal, en tant que nit koo xam ne yaa ngi dund ci Yàlla, xam nga Yàlla, gis nga Yàlla, yaa ngi tudd baatu laa ilaaha illallaah ba am lu sunu borom di xamal. Benn conseil képp lañ koy jox: na tegu ci dëgg ak njub, na tegu ci transparence. Bul bëgg a falu mukk ba dige loo dul def. Dëgg ak njub daal, kuy jiite te di ko doxal di nga dem. Kuy doxal dëgg ak njub nag doo bëri fonk ku ñu la fonk. Képp koo xam ne bëgg nga ku la tagg, bañ ku la xas, doo doxal dëgg ak njub. Loolu kese laa koy conseillé. Dëgg ak njub nag, ku nangu ne dëgg la, dëgg la, ku nangul ne dëgg yi dëgg la. Kon li muy def na ko def rek te seet ci Yàlla, waaye bu mu ci seet lu neex diw wala lu naqari diw. Na seet li gën te di avenir u dëkk bi, te mu bir ko ne ci aqulaay taalaam lii mu def njub kese ak yéene bu rafet rek la ci am, na ko doxal te bu mu ci ragal dara. Ku nekk ci dëgg ak njub, Yàlla moo yor sa kaaraange. Sëñ Touba ci dëgg ak njub la nekkoon. Tubaab bi nga xam ne moo fi nekkoon toroxal buur yi, daaneel seen nguur ya, moo ko fekk jël ko moom képp yóbbu ko ci géej gi 7 at. Fexeel na ko lu ne munu ca dara, ndax dëgg ak njub gam nekkoon moo tax Yàlla moo yor kaaraangeem. Kon liñ koy ñaanal, bu dëggalee dëgg ak njub, Yàlla kaaraangeel ko, ndax Yàlla mooy dëgg, Yàlla mooy alxaq. Ku dund Yàlla rek am protection wu Yàlla suñu borom. Lii rek lañ koy wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Kon nag Baye Allé, yaakaar naa ne lépp luñ ci doon jot tey am nañ ko, wax dëgg fa Yàlla sang bi, ndax jamono fii la toll. Tey kilifa yi dañ leen war a fëgg, fekk si leen ngir ñu wax ak jamono bi fi mu toll. Ndax li may dégg sunu maam di ko wax, mu ne bu ëllëgee kenn ku si nekk dinañ la woo ci sa turu kilifa. Ma dégg si nag tur ba, ma dégg ci tur ba mooy dinañ la woo ci sa maqaamay njiit. Ndax man tur ba foofu laa ko teg, mooy maqaama ba. Maqaama boobu nag moom moo indi tur bi.
Tur boobu turub kaw la, waaye waxul turam bii. Waaw, ñu dégg ko ci bu wér. Moo tax li ñu mel day war maanaam ñu fëgg leen. Fëgg bi nag mooy li may wax rek, ñii ay say cër lañ. Dama ko fee fekk ma ne ko sunu baay de nee nañu sunu ñëwee ci kër, bu ñu ne mukk ana sang bi, kañ fa fekk mooy sang bi.
Akasa dëgg la.
Ndax alwala du sirul abi. Moom it mu am nag ak mat gu mat sëkk, xamal ñu ne nag dégg naa leen. Waaye dafa fekk ne it nag sang boobu noonu mi ngi nii rek toog fii, te man aw ma benn ndigal lu dul dama koy laaj ba noppi.
Akasa.
Looloo indi lii. Kon Jëwrin, soññ nga ñu ci te bëgg nañ si tamit bu baax a baax.
Dëgg la, macha Allah.
Di ziyaarewaat sunu waa ji, sama waay la nag. Moo Baye Aada, ñoom laa njëkk a xam ci daara ji.
ci daara
Bokk nañ ci ñi taxoon sax ma yëkkatiku woon, ñëwoon benn daayira fii Caaroy.
Caaroy, waaw, macha Allah.
Kon ñu ngi leen di ziar bu baax te di leen bëgg bu baax, di santaat Yàlla. Kon nag sang bi, dañuy ñëw pour nga indi sa kàddu bu mujj ko defee.
Ah, sama kàddu gu mujj daal, maa ngi woo ñëpp ñu wuyu si woote Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru bi. Cheikh Moussa nag nee na weddi dëgg terewu koo doon dëgg. Cheikh Moussa dëgg la woote, laa ilaaha illallaah la woote, defaru la woote, njub la woote. Wallaahi asim, adduna yëpp bu ñu xamoon li Cheikh Moussa woote, dégloo ko xel te bañ ko dégloo xol, wallaahi asim, adduna bi dina leer naññ. Kon ñu ngi conseillé ñëpp ñu gëstu mbiri Cheikh Moussa, bàyyee xel mbiri Cheikh Moussa, ndax Cheikh Moussa képp ku ko déglu, wallaahi azim, doo bon, doo def lu bon, doo wax lu bon, te di nga jag, te loo jiite dina jag. Kon na ñëpp bàyyee xel Cheikh Moussa Cissé, te dëkk bii di daaru na ñëpp ñëw xool si li fi nekk. Ngëneel kese fi nekk, Yàllaa fi ne, Serigne Touba moo fi ne, yonent bi moo fi nekk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.